Bismillah, lii du jàmm mbokk yi. Yaay Fall, film combat Siteu Modou Lo, pourtant waxoon na ko une semaine avant combat bi. Lamb ji li mu ci waxoon, jàpp naa ne lii bokk na ci lii wane preuve ne Yaay Fall bokk na ci ñi dàq seet. Li jaxase lamb ji nag, Yaay Fall dana ko signalé tey. Nee na ma damay dénoncé, mais balaa boobu dañ ko bàyyi mu nuyoo, ñu soog leen a tegal waxe Yaay Fall ji. Mbokk yi, jëmm ji toog dafa mën a seet. Yaay Fall, ñu bàyyi la nuyoo mbokki internet yi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Waaw, dégg maa lay nuyu. Di nuyu ñëpp comme ni ma koy waxee, ndax soo limee mun nga juum. Maa ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp ak képp ku may seetaan, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Yaay Fall, mën naa ne combat Siteu ak Modou Lo, ñi la doon suivre tegal nga leen ko ñu seetaan ko une semaine avant combat bi. Bala ngay dugg ci Siteu prochain adversaire am wala Siteu, ndax Balla Gaye mi mu naan da koo bëgg a bëre, bu ci duggee du am problème. Dañuy seetaan wax ji nga waxoon ba pare, soo ko digg waxtaanee avenir u Siteu ak avenir u Modou Lo. Ñu seetaan vidéo boobu te ñëwaat.
Di liggéey.
Ko ubbi, wax ñu ci diggante Modou Lo ak nga xam ne moo di Siteu, yàggatul.
Waaw, yàggatul, mais bëre boobu dafa xaw a salfaañoo. Man tout le temps sama rab bi nuñ ma koy wanee sax bëgguma ñu ma koy wan, parce que bëre bu salfaañoo la, maanaam jël bi, maanaam ndam bi daa féeteegul fenn, leeragul daal.
Temps bi wax na ci ay rëppeelu, ay quatre appuis.
Waa, ay quatre appuis mun na ci am, bien sûr, quatre appuis mun na ci am, leneen mun na ci am.
Yow loo ci
Mais instant bi ñu toll ni jël bi moo leeragul.
Mais tey lan ngay wax camp Modou Lo ko camp Siteu, lan nga ci gis tey boo doon wax?
Li may wax mooy que Modou Lo bu mu xeeb si Siteu. Te Olof Njaay nee na mën nga xeeb sa xel mu lakk sa daay. Làmb mën nga andi doole, andi lépp, mën nga juum sa faqastalu daanu. Xam Modou Lo en général lépp mbër dàq koo bëree. Modou Lo dafa saay-saay, mun na bëre, am na gàllaaj, am na doole. Siteu tamit njool la, te Modou Lo 1 2 3 dafa gaaw a rëpp, dafa gaaw a rëpp, na gën a poñe gardam tee ko, parce que rëpp daf kaa yomb moom Modou Lo. Mais que lu ma mun a wax mooy que Siteu mun na daan Modou Lo, Modou Lo mun na daan Siteu, ku nekk mun nga daan sa morom, mais jël bi moo leeragul. Bu si kenn wax loo xamul, parce que ku si wax lu la leerul, xale yi moom dañ lay tege vaar. Leeragul parce que ñaari jël sax mun na am. Kon combat bi leeragul, fii dara leeragu fi, parce que man mi wax yow mi dafa jaxasoo, sama bopp bi dafa jaxasoo. Combat bi moo nar a doon combat boo xam ne day jaxasoo à tous les temps sax mun naa yàqu, Yàlla tere te Yàlla bu mu am. À tout moment combat bi mun na yàqu, parce que affaire dafa jaxasoo, leeragul.
Kon yow gisoo
Mystique bi dafa bëri, gàllaaj bi moo bëri ci combat bi.
Ci côté kan la gën a bari?
Ñoom ñaar ñëpp am gàllaaj, ñoom ñaar ñëpp. Lu ma la wax dama koo xam, combat bi dafa jaxasoo instant bi ñu tollu, leeragul, barke Sëriñ.
Bokk na ci li nga xamante ni preuve la yoo defati ci wàllum seet. Yaay Fall, bu élection ñëwee nga teel a génn wax kii gagné, bu làmb ñëwee nga teel a génn wax kii gagné, bu football ñëwee nga teel a génn wax lii, wax kii gagné. Yaay Fall, lan la, lan moo xew ba Yaay Fall ni muy gisee affaire dafay mel ne documentaire wala film boobu day jàkkaarloog moom? Lu xew?
Waaw, man rek comme li ma wax chaque jour, man lu may gis daf may leer, parce que damay xool butéel bee xam na ndox la def, ma ne la lii ndox la, ma xool lee xam ne boisson la, ma ne la boisson la. Sama seet nag noonu la mel, li ma lay wax dafay leer. Li may wax chaque jour, sénégalais deseetul ma leen dara, parce que wax naa ñu def gis, def naa ñu gis tamit, maanaam preuve. Yaakaar naa ne buñ tegoon vaar Yaay Fall, maanaam si lu mu wax ci réew mi mu am, nit dafay fanaan su koy seetaan te du jeex. Te lu ci nekk ci digg bi laay jaar, du ma ko raay raayal, du ma ko sekk, c'est-à-dire ku mën noonu ngay def. Boo nee sëriñ laa, da ngay wane preuve ci digg réew mi, maanaam nga wax loo xam ne am na ay 6 mois, ay 3 mois, loo xam ne une semaine, te nit ñi gisagun ko. Booba la ñuy xam ne Yàlla may na la dëgg. Ñun Yàlla moo ñu may, Yàlla moo ñuy won ñuy gis. Te yaakaar naa Yaay Fall kenn du ko présenté ci réew mi, ndax ñëpp xam nañ ma. Lu tax ñu xam ma mooy samay jaloore yu ma def ci réew mi. Gars yi dañuy nangu nag, nangu jot na nag far force.
Yaay Fall, ci cadre seet, man bëgg naa xam ay jinne nga yor wala ay xudaam wala ay rawaan, parce que gis na gisoon naa fi sëriñ su mën a seet, mais dañuy seet ñett jàpp ñaari fausé benn bi. Ma Yaay Fall, ba mu dalee wax ba léegi mës sa wax mu dañ. Lu xew?
Lan moo xew mooy dama mën laa def. Waaw, xam nga li ngay làmbatu ak li nga gis dafa bokkul. Te man damay gis muy leer. Man lu wax chaque jour, ku bëgg a xam Yaay Fall mën na dangay taxaw sama compte TikTok, nga dem nga seetaan sama ay live yu may live di ko seetal nit ñi. Mais nee naa leen chaque jour TikTok bi vidéo yi ma siy dugal mooy bu ma amee événement may sañse di ci dugal. Mais li nga xam ne maa ngi koy wax muy xew ci réew mi, ci internet bi lay nekk, maanaam ci YouTube bi damay def émission di ko def, pas may toog sama compte TikTok di ko si wax. Ba si làmb ji, parce que dimanche passé vidéo bi ñu gis Ci laa ko dugal. Mooy dimanche bee passé élection yi. Bi may wax Sonko day gagné. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Parce que xale yi loolu lañ bëgg, loolu laa ko ñaanal te loolu laa gis. Si jamono boobu noonu ci lañ waxee ci làmb ji. Te yaakaar naa ne loolu lu na faan kenn du ko jeex. Parce que avant combat bi man su ma yeboon ne dama koo bëre te làmb ji ñëwagul.
Allahu akbar.
Waaw si, parce que sama wax ji ma wax amul virgule ci deñ. Nit sooy wax da ngay wax li nga gis. Mais ay diwoy daan, loolu du xam-xam.
Du xam-xam.
Parce que dégg mun na ne kee daan, kee ne kee daan. Kon dèjà da nga wax day daan rek, mais yow na mu koy daanee gisoo ko.
Gisoo ko.
Mais man ba ma gisul nit yëkkati nit daaneel ko, waxuma diw mooy daan diw. Waaye ba ma gisee ñaari jël dama kaa wax, ba ma gisee làmb ji jaxasoo dama kaa wax. Nit mësul gis nit def ma interview ne ma làmb ji nu muy demee, ma ne la dafa salfaañoo. Bu leeree dama naan la leer na, mais bu lëndëmee dama naan la dafa lëndëm. Te Modou Lo waxoon naa ko bul xeeb Siteu. Ndax Siteu lim ko def nii tey touché ko, man dama koo gisoon.
Dëgg la.
Te tey ji lii ku ko waxoon du ko gëm, te Modou Lo lii lu ko bett la. Mais Yaay Fall buñ ko suivroon diglu ko bu baax a baax, xam nañ ne ki nga xam ne dalay wax loo gisagul, bu la waxee lii war nga kaa gëm. Dernier moment nag am na ñu ma woo, man leen dafa trop tard, gisoon ngeen ma avant ba combat bi ñëwee ba tey, lu tax ñëwoo leen? Waaw, man dama am fulla sama liggéey nag.
Da nga am fulla. Mais Yaay Fall, bëggoon naa xam lan moo ruubee làmb ji démb. Sarax yi la yiñ mujjee def ci dernier temps bi wala sangat yi, lu xew?
Xanaa xamoo ni man ku ci nekk sëriñ bi nga dem mën naa la kaa wax si ñoom.
Yow lay wax ni.
Barki sëñ Touba. Ba pare ñoom ñaar seen gàllaaj ji daa jaxasoo.
Allahu akbar.
Ba pare Modou Lo démb am na lu ko xaw a touché torop, lu ko neexul te nit ñu comprendre. Gàllaaj ji jaxasoo laa gis ci combat bi. Ba pare Siteu démb dafa am gàllaaj, Siteu ay ndaanaana ko ngemb, démb dañ ko ngemb. Modou am na sëriñ de. Mais Siteu tamit démb am sëriñam feeñ na.
Sëriñam feeñ.
Waaw, am na sëriñ. Siteu moom démb dërëm dalu ko. Na xam loolu, am na doole.
Waaw.
Ngeen jàpp ko ci gàllaaj, am na gàllaaj. Lépp a ngi woon fonctionner normal.
Dëgg la.
Te ndam na Yàlla moo ko yor. Ci kum ko war a jox rek la koy jox. Te ku ci nekk wane nga jom, wane nga bëre, wane nga fulla.
Dëgg la.
Mais ndam Yàlla moo ko, ndax kenn daanu sa morom. Te booy xool da nga naan ñaari jël yi ku ne daan nga sa morom, ndax kay mën na wax Modou Lo daan na, kay mën na wax Siteu daan na. Muy ñaari jël yi ma waxoon. Kon bu Yaay Fall dee waxate dee leen ko bàyyi xel, am na solo.
Yaay Fall, damay dégg ñu naan sarax rek moo mën a décanter situation yi. Des fois nga gis réew toll foo xamante ni dëkk bi day dëgër, dëkk bi naqari. Ñu ne ku xam saraxam dëkk bi du naqari ci yow. Yaay Fall, ma dégg ne da nga mën a seet ba pare xam sarax. Des fois nga dem ci sëriñ mu digal la ñebbe, nga dem saraxe ndambe, yàq la la sëriñ ba waxoon. Sarax yi kon nañ koy respecté. Yaay Fall, yan xeetu sarax moo gën ci may nit ki wërsëg?
Xam nga sarax dafa am solo.
Waaw.
Ba si làmbi démb ji am na koo xam ne mënoon naa daan jël bu set te du demee nii. Mais sarax rek moo téye woon loolu.
Dëgg la.
Sarax dafa am important. Mais xam sarax, xam ni nga koy defee da koo gën.
Dëgg la.
Mën ngaa dem ci sëriñ mu génne loolu lii, mais alors que ni na nga koy defee moom nga dul xam. Affaire tettal lu yomb la.
Dëgg la.
Affaire yi tettal yomb la yu simple, mais yenn saa yi da ngay xeeb loo xamante ni moo lay jariñ. Man Yaay Fall am naa fulla boo xam ne boo nekkee ministre, nga nekk président, nga nekk waykat wala bërekat, nga gis ma xeeb ma, ma am matir gu toll ne lijjantiwu ma la. Man sama métier dama cee am fulla ak fayda.
Dëgg la.
Ku ma xeeb lijjantiwu ma la, ndax xam-xam Yàlla moo koy jox ku ko neex, waaye ñooñu ñu naw man li may def ñoom defuñu ko.
Dëgg la.
Waaw.
Yaay Fall, tey est-ce que mën nañoo xaar bis jot nga ngémb mbër ànd ak moom ca géew ba? Xam naa nag yaa ngi ngémb ay mbër, mais duñ la gis stade. Ndax bis mën naa jot ñu gis la stade nga ànd ak mbër?
Mbër bu pare ma pare lool, man may gaynde.
Looy wax ni Yaay Fall?
Man ku ma xëccool da ngay ñàkk. Man alalu Cheikh Fall laa, ku ma xëccool da ngay à tous les temps mun naa takk daal di takk laxasaay dugg ci biir combat yi. Damay samp ay mbër ñuy daan. Mbër yoo xam ne dañoo tële.
Waaw.
Man maa leen di samp ñuy daan, barki Alxuraan karim.
Allah.
Ñoo xam dañoo tële, man maa leen ñaanal ñu daan. Mais à tous les temps mën naa jël samp daal yi dugg ci biir géew bi, ragaluma loolu, man gaynde laa yow.
Yaay Fall, rawaan ak xuddaam ak rab ak jinne sonal na nit ñi. Des fois nga gis jigéen toog jongama lool, ñu takk rakk ja ba rakk ja am doom, ñu takk doomi kooku ba tey kenn takku ko moom. Lan moo gën a gaaw ci may nit ki jëkkër, secret jëkkër?
Sama rab bi moo ñëw.
Lay wax ni téye ko de.
Ma doo comprendre sax.
Sa gars yi ñoo ñëw nii.
Ñuy suivre émission bi ñoom dinañ ko xam.
Allahu akbar.
Ñu toog di ko seetaan ñoom ñoo koy xam, yow doo ko xam.
La ilaha illallah.
Waaw, parfois loolu boo amee comme sa raq sëy na, mag ji sëywut, genre loolu rab moo koy def. Boo amee rab du lay fiire.
Waaw. Dëgg la.
Ni la nit ñi nobe noonu lañ lay nobe, moo tax doo gaaw am jëkkër. Mais mën nga leen a neexal nag.
Ba ñu bàyyi la sa jàmm.
Dëgg la.
Maanaam ñoom dañuy aye, sa jëkkër di aye.
Waaw.
Waaw, boo nangoo rek mën nañ la kaa defaral loolu.
Allahu akbar.
Rab du la bàyyi, rab bay taxawa taxawaayu nit, mais dafa am ñoo xam ne dafa am lu bëri luñ umpale. Maanaam affaire jinne ak rab, dafa am ñoo xam ne ba tey dañuy dute.
Waaw.
Am na wala amul.
Dëgg la, surtout loolu.
Mais man mi jàpp ay nit di leen tëral fii ñuy daanu di yuux, sama saal bi nit toog na fi jekki daanu.
Dëgg la.
Ndoxu kereen laa yëkkati di leen ko fajee, ndoxu kereen, barki Serigne Touba.
Dëgg la.
Man lu may xamal li may wax.
Waaw, jaaxal na ñëpp de.
Kan moo ma koy wax? Nañ laajte loolu lu ma koy xamal. Kon nañ xam ne jinne am na, ndax Yàlla moom mooy dogal.
Waaw.
Man la Yàlla di dogal te dikkagul. Ma xam ko man Yaay Faal. Kon nañ laajte Yaay Faal lan moo koy wan.
Lan moo koy wan?
Li koy wan nag moo koy fajloo, moo koy defal leneen ak leneen. Xanaa moo dégg man parfois su ma gisee nit di ma attaqué, dama naa la bul dugg fii, baaxul.
Dëgg la.
Parce que boo dalee sama kaw rek da ngay fay. Man maanaam sama rab safara la.
Allahu akbar. Yow lay wax nii.
Dañ ma tàgg-tàgg moo xam ne pour nga jot ci man day jafe. Bala ngaa yegg si man dafa am ñooy dajeel. Moo tax man su ma gisee ku may critiquer wala nga may wax lu bon, dama lay yërëm, ndax damay xam ne dangay yàqu, dootoo baax.
Dëgg la.
Xoolal ñi nga xam ne ñi ngi si internet bi, ku si mës a taf sama photo wax ma lu négatif, kenn xoolatu la.
Dëgg la.
Kenn saytaanatu la, fay nga. Jaratoo dara, maanaam sa palmarès yàqu na.
Dëgg la.
Xam nga lan moo gën? Ñu jël Yaay Fall teg ko ci kaw. Xam ne Sénégal Yàlla da leen a may vaillante xale.
Waaw.
Sëriñ xale. La leen Yàlla may. Yéen Sénégal li leen Yàlla may da ngeen koy war a xam, téye ko bala ko yeneen pieds yi di jël.
Dëgg la.
Waaw, parce que trophée bi ñu ma joxee Maroc, lu ma wax chaque jour du ma tàyyi di ko wax. Lu tax ñu jox ma ko di ay caaxaan.
Dëgg la, ci wàllu seet.
Si wàllu seet, parce que Sénégal am na ñu ma fi mag njëkk maa génn.
Dëgg la.
Mais dafa am ñenn ñoo xam te ni boo nekkee sëriñ di ñaan ngay génn. Ñoom sëriñ kaamil yi ñu ngi ci suuf, génn ñu ci internet bi.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam da leen jël yëkkati ay millions dem na ko diw mi di seet fii. Yaay Faal mii fayal ma ko bu mu waxati.
Dëgg la.
Man yëg naa ko de, fayal ma kii bu mu waxati, lu mu waxati moom am barke Alxuraan.
Maire def loolu wala paa yi lu xew?
Am na ñu koy def, mais damaa bëgg ñu bañ a yàq seen xaalis, ñu noppal toog. Man du ma ragal gay.
Exemple comme ban côté?
Comme fay ma ba du ma waxati, maanaam fay ma du ma génne internet di wax nit ñi di ko gis, maanaam di ma bàyyi xel, ndax tey jii nii làmb jii nii rek man rek maa nekk ci kaw.
Dëgg la, waaw, def nga.
Léegi nag loolu nag ñoom daf leen di déranger, parce que am nit ku ñuul bëggul ko garaaw. Du man nag Yàlla kuy mere mere Yàlla wala nga wax ak suñ borom, ndax li ma am moo ma ko may, man mayu ma ko sam bopp. Bu doon man rek ak man du ma def dara, du ma xam dara, mais Yàlla moom moo ma may. Ba ci démb ci guddi bu ma tëddee dama gisaat làmb ji après comme nii nu mu jeexee nii. Ci côté ay gàllaaj, ay mbër yu ci am ay coono, ndax seen gàllaaj sax dafa jaxasoo ni làmb ji jaxasoo. Noonu la gàllaaj yi jaxasoowee.
Gàllaaj noonu la jaxasoowee.
Si ni ma ciy gis dafay bëri dégg dégg man li may xam di ko wax. Li ma xamul noppi waale ko moom.
Samb daf ne ma laajal ma Yaay Fall ndax góor buy xëpp ndox jabaram di gaaw a daanu, ndax rab dana def loolu?
Waa si, rab daf koy def. Parfois ngay gaaw a daanu, rab daf la koy def. Parfois nga ñàkk kàttan, mënatoo dara, rab daf la koy def. Waaye parfois foo bu ëpp tamit da koy def. Waaw, nañuy bàyyi jël seen kii bi di ko sànni ci àll bi noonu noonu, amul solo. Nañ koy def ci seen jabar li la leew lu dëgg. Léegi nag am naa garabu ngóora yoo xamante ni moom ah tubaar fa kàlla, xale yaa ngi koy jël lu neex. Daa mel ni réew mi puissance dafay manqué de. Garab boobu niñ koy jëlee dañ koy raa, xam nga raa. Bu ma defaree bu jeexee ñu ne dolli waatal. Kon garabu ngóora yu baax yu efficace dañ koo yor. Yow mi nga xam ne da nga jabet, da nga amee ndoxu siti, da nga amee bépp jàngoro boo xam ne mi ngi ci sa yaram, nga ëmb, nga war a kii ni comme nga sëy bëgg am doom, amoo doom, contacté Yaay Fall. Nga amee feebaru jabet, ndoxu siti, feebar boo xam ne mi ngi ci yow ba ci tànk yi metti, comme hémorroïde, comme tailleur yeeg ba dawalkatu oto yi da leen di yomb di daal toogaay yi yàgg yi. Am naa si ay garab yoo xam ne soo ko jëlee incha allah da ngay tàgg ak moom ci jàmm ak salaam. Bépp jàngoro boo xam ne mi ngi nekk ci yow, nga jim ba sonn ba tële, ah boo contacté Yaay Fall incha allah sa aajo day faju, ndax dañuy dem dëkk ak dëkk di faji ay nit. Kon yaakaar naa ne Yàlla mi ñuy suturaal, ñu ngi góorgóorlu. Feebar yi baree baree bare bare mi ngi dal nit mu rus ko wax, mais soo contacté Yaay Fall am naa ci solution. Nee naa la dee rek laa mënul fànk, waaye leneen lu jàngoro boo xam ne dal na doomu aadama, soo ñëwee Yaay Fall daf la koy saafara incha allah.
Yaay Fall day dikkale ñu koy wax di ko poser question bëri na. Ñenn ñi ne Yaay Fall des fois bu ko jinne mi attaqué Du jël téléphone, boo ñëwee du wax ak yow. Ñenn ñi ne Yaay Fall da nga koy fekk des fois mu xees picc, def teint clair, des fois Yaay Fall nga fekk ko mu def teint marron, am ñu ne Yaay Fall des fois sax nga fekk ko mu ñuul. Yaay Fall, dafa mel ne sa gars yi toujours duñ la bàyyi ci benn temps daal, météo la.
Waaw, loolu moom dëgg la li nga wax nii. Billaay, wala suwen carax ndi ko woon doo dee. Yenn saa yi damay xees, yenn saa yi damay ñuul, yenn saa yi damay marron, yenn saa yi damay yor beneen façon kanam. Ba ñu ma nekkal lañ ma ko dangaa changé tey. Man du ma benn nit. Parce que li nekk ci man di ma dugg, su ma duggee dootoo gisati Yaay Fall, loola ngay gis. Ndax dafay ñëw di ma dugg. Moo tax yenn saa yi may soppeeku. Ba pare tamit neexuma deret. Sama bépp xarit bu may àndal dama naan la de ma comprendre, parce que parfois damay dikkale. Damay jékki rek changé, ñàkk keesa, di énervé wu, dama gaaw a énervé wu. Moo tax parfois ku may àndal dama naan la nag ma comprendre, ndax boo ma comprendre dina met. Parfois bu jàmbaar ji dikkee rek, benn Yaay Fall nekkatu fi, keneen moo fi nekk. Yenn saa yi mooy loolu.
Yaay Fall, sarax yi ngay def des fois chaque année dañuy gis ngay am sarax yu bëri yoo xamante ni da nga koy faral di def ci géej gi. Loolu tamit dégg naa bokk na ci li nga xamante ni day aar gox bi nga xamante ni fi nga dëkk. Xeeti sarax yooyu tamit baax na lool, lu mel ne chef de quartier wala lu mel ne yenn autorités yi nekk ci quartier bi di ci dugal seen loxo, parce que jàpp naa ne loolu bokk na ci solution. Quartier bi nga dëkk nii ay jamono bëri woon na ay danger, mais bi nga fi toxusee ba léegi gis nañ ne tàmbalee def sarax yi, jàmm tàmbale na am.
Waa, sarax moom dafa baax, li ma wax toujours, te man lu ma ci xam war koo def, muy sama dëkk, muy sama gox bu ma nekk, dama koy def. Waaye dégg sànq dafa am luñ ma wan fii nii léegi, bëgg tax ma sax di waxati, mais dafa am luñ ma wanati. Maanaam comme Sonko bi élection yi jeexee dafa daw lëru. Mais benn dama gis ci moom tawat, ñaar dama gis ci moom loo xam ne mi ngi koy préparé te bu génnee du ñeex ñenn ñi.
Allahu akbar.
Maa wax di barke Alxuraan karim.
La ilaha illallah.
Parce que nee naa man duma waxantu. Tànkam ba, tànk Sonko bi dina am lum sa jàmbat.
Tànk ban, droite bi?
Waaw, dina am tànk bi lum si jàmbat. Ba pare am na lu muy nas ci suuf lu nit ñi yëgagul. Man maa la wax li man yaay fa. Beneen bi bu ko am na ñoo xam ne buñ ko yëgee du leen arrangé. Xam nga fi taxaw na Bugaan na moytu waa Pastef. Ñëpp gis naan la sa xew. Du ma waxantu man yaay fa, lu ma la wax ci réew mi di nga ci teg sa bët. Bugaan nag gars yi dañoo jàpp ne bàyyi na, bàyyeegul de, mi ngi ci suuf di bind ay affaire am. Bàyyeegul, du bàyyi, parce que moom tamit dafa am poste yu mu bëgg a taxawee. Mais diggante Jomaay ak Sonko, li ma wax toujours, nan leen bàyyi mu ànd, parce que dama gis benn ñagas-ñagas buy am. Waaw, ci parce que dafa am benn genre comme lu ñu war a def te déggoo ñu ci. Kii ne lii, kii ne lii. Dama ko cee gisaat, nañuy bàyyi xel loolu. Affaire yi dafa posé gul normal. Man li may wax ni du pour man de, pour sénégalais yëpp la. Parce que nee naa la samay wax day guddee àll, mais day ñëw fanaan ci fi mu dëkk. Maanaam mu yéex ak mu gaaw moom, lépp lu ma leen wax ci internet bi, topp leen ko, ngeen xaar ko, bu leen ko yàkkamti. Gis nga Gaston Mbengue, ba may wax bopp bi dañ koo yàq. Boobu am na 6 mois. Vidéo boobu soog a dikkaat. Moo tax ma ne samay wax bu leen koy yàkkamti, nee leen tekk di xaar.
Kon ku la vaar vaar lu baax.
Waaw, parce que li may wax dama day nekk loo xam ne sama bët bii laa koy gis. Barke Sëñ Touba.
Yaay Fall, tey bëggoon naa xam ñi nekk bitim réew di déposer ci préfecture de police yi te mënuñoo am ba léegi kayitu dëkk ba, ak ñi nekk fii di déposer ci ambassade yi te kenn mënu leen a may visa, lan moo gën a gaaw ci jàppandal nit kuy yëngatu ci wàllu kayit?
Wàllu kayit bari na ñoo xam ne décembre bi bu ñëwee man la.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, loolu moom sant Yàlla. Dégg man dama laa ubal làmb ji, li ma waxoon keroog, damaa tëj làmb ji. Man lépp nee naa la dee laa dul mënta liggéey, mais lépp dama koy liggéey. Ku amul patient tamit bul ñëw ci man.
Dëgg la.
Ku yàqamti bul ñëw ci man. Sama seet jërut a laajte, 30 000 laay seete. Ku yàqamti bul dugal, ndax man dama saturé. Li ma wax chaque jour, dama jël sama liste, liste laay def nit ñi. Yaa ngi comprendre? Ku sa tur ñëw dama lay seetal. Tey bu fekkee numéro euro bi la, duma leen utal liste parce que dañuy bëri. Mais ku ci nekk bu ma la joxee heure na la woo ma heure, woo ma heure boobu noonu. Parce que damay xat. Mais Sénégal dama leen defa benn liste boo xam ne su ma ñëwee ñu bind numéro yëpp, dama ci toppaa seetal leen. Ku ci sa xaalis dugg, jàppal na Yaay Fall dina la seetal parce que damay bind sa numéro. Sénégal nag moom 15 000 laay seetee pour ñi nga xam ne jëru ñuy woote di sonn di laajte seet bi ñaata la. Sénégal 15 000 la, Europe 30 000. À tous les moments nag si kanam tuuti xam naa seet bi dama koy mujjee def 100 000 francs rek ndax damaa xat trop.
Allahu akbar.
Waaw.
Yaay Fall, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama yaay gudd fan ak bépp yaay ak sam papa. Di koy ñaanal ne ko damaa yónni yaa xamte ma te ndam rek laa koy andil, du ma ko rusoo te du ma ko defal defet ci àdduna. Di ñaanal bépp yaay gudd fan, di ko ñaanal bépp papa. Di wax ne Sénégal benn seetkat bu man seet ngeen am muy Yaay Fall, da ngeen koy téye. Borom trophée, borom caare asi, borom jinne yi, borom gis muy leer. Nee naa la li may waxe ji des na ci réew mi, li ma waxagul moo ëpp. Te dinañ defaat émission boo xam ne dama lay wax liy xew ci réew mi yëpp te dara.
Gris Bordeaux war na bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Ada Fass war na bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers. Boy Niang, Reug Reug, làmb jooju bokk ci làmb ji nga xamante ni actuellement moom la Sénégal yëpp di xaar. Yaay Fall, lan nga jàpp ne moo nar a xew ci combat yi ñu jub si?
Am na ci mbër moo xam ne bëgguma tudd turam direct, mais su ma doon moom la day bàyyi làmb, xam ne amatu ci dara.
Yow lay wax ni?
Waaw.
Fu mu dëkk?
Ah, duma ko wax de.
Yaay Fall, tee nga junj.
Su ma ko junjee wax ko tey jii nii mun na découragé wu. Mais na bàyyi làmb, xam ne amatu ci dara. Beneen bi si topp mooy bu làmb ji jege see naa leen wax ñëpp ñuy daan te virgule lu ci deñ.
Leer na.
Leer na naañ.
Mbokk yi, tey Yaay Fall la ñu fekk si woon, la grande voyante, di borom xam-xam, di seetkat, mais di jàmbaar, di koo xamante ni bi mu ñëwee ba léegi jàpp naa ne marqué na empreinte am. Ku mën a seet la te day gis. Mbokk yi, jëmm ji toog ay jinne la yor.
Bala ngaa tëj. Dafa am benn sëriñ bu génnoon ci combat bi. Daane damaa teg 5 millions. Benn sëriñ bu génn wax ni combat bi demee, bu dee dëgg ma yëkkati 5 millions jox ko ko. Nee ko Yaay Fall. Moom moo bëre bëre bi ba mu jeex. Baa la nga waxoon di nga ko dëggal.
Kon na la jox sa xaalis.
Maam Thierno sa king moo ko wax de. Man dama gis benn waaye def ko vaar vidéo. Ne ko Yaay Fall moo bëre bëre, waxal ma ko loolu.
Leer na nañ.
Waaw.
Àdduna ñett la: la nga bokk la, lañ la boole ak la nga doonul dara. Kon ñoo ko la ak moo ko ak maa ko dañoo bokk funu.
Ne ko soxlaw ma nag mu jox ma xaalis bi. Soxlaw ma xaalis, mais danga naan ko Yaay Fall moo bëre bëre bi.
Kon balaa nga cee mën a ne ca ni ma ca faaw nga dem ca ñanga ko nga ne leen ñu ne la la ca nga doog caa mën a, ndax su boobaa loo ma ca du ko ndax da koy taxa maa ko nag da ngay ne ca ni ma ca doo ko kenn te Yaay Fall mii moo ko. Kon mbokk yi, jàpp naa ne tey xol yëpp seddati na. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.